Boobu day jàppatuma ko. Non, jàppatuma Boy Seye 2, mais daal xam naa ne blessure yi bëri na.
Père Max nga ni?
Jàppatuma kan la, mais blessure yi bëri na.
Mais Père Max, blessure yi année bii, est-ce que nekkul ni année boo xamante ni blessure yi moo ëpp ci année bi?
Te baaxul. Ah, ñàkk professionnalisme da cee feeñ. 2 semaines combat, entraînement maintien rek nga war a def. Ndax même yow mi am blessure yaa ngi téye sa bopp, ndax combat bi du la wàcc. Ndax foog nga bëre ko. Kon moo tax di def yu meloon di sóor bañ a am blessure mën a bëre witi leneen, loolu moo gën. Waxuma kenn gaañuwul nag. Ndax kenn du ko ku bëgg jël combat da ngay bëgg a bëre dem witi leneen. Mais ñu gën a professionnel, au moins ñu sécuriser promoteur bi. Fi ne boo taxawalee benn grand combat rek, mais léegi wóoratul. Saa yu yàqee sa journée mën naa yàqu. Te yoolu nag daawul am. Mais gis nañ saison yi loolu dafa bëri. Te médical nag nu la neex nga koy amee moom. Te docteur du weddi morom ma.
Waaw, man loolu moo ma jaaxal Père Max, médical yi est-ce que jarul tamit médecin yi ñuy xoolaat médical yi daal, comme waa CNG, kon ni ko sama papa Abdou Bakhoum waxoon sànq, ñu jéem a gën a vigilant ci médical yi.
Daa yaatu, ñi ngi ciy def sax ay jàngat, mais docteur dul weddi morom ma. Te ci biti la commencé, nit da lay tooñ sax door la pes, xëy band biiram dem witi médical ne damaa wéq. Réew mi yàqu.
Mais Père Max, Lac Rose ak Ama Neex mën nañoo xaar combat
Fils oh.
Mën nañoo xaar combat bi ñu
Nii la may def. Non, non, dañ koy bëriwaat. D'ailleurs moo get am na comme ñeenti combat yu des. Mën nañ ko jàpp ci fin août bi.
Muy yan?
Ama Neex ak Lac Rose bu ñu wéree dañ koy jàpp.
Mais Blessé, Lac Rose blessé wu.
Cobra. Non, Lac Rose mën naa wite leneen avant 3 mois yi, mais bul Ama Neex wéree dañuy bëre. Beneen bi Cobra ak Baara Ndiaye dañuy bëre ci combat yàqi la. Wuli Liiru Jaan dañuy bëre. Mobile ak Tonnerre dañuy bëre, ñi ak avance su Moget Events. Ñeenti combat yooyu rek boo ci doolee yu ndaw journée la.
Mais combat Khadim Ndiaye bu ñu taxaw.
Waaw kon.
Combat Khadim Ndiaye, man déggoon naa gars yi doon ci avancé ba Khadim Ndiaye ne jotoon na xaalis ci poosam. Est-ce que combat boobu mujj nañu ko décalé ou pas? Déggatuma ci dara. Mais combat boobu normalement CNG yaakaar naa ne bu ñu ko yëgoon avant tout, parce que combat bi dafa cate daal fi mu génnee. Vraiment man rafetlu ma ko. Mais combat la boo xam ne bu yàq woon dal ay ci 10 jours ak yooyu sax, ñu mel ni Khadim Ndiaye sax mën nañu ñu dugal wala keneen ak keneen ñu dugalee. Mais daal ni mu yàqoo ci 3 jours 4 jours daal, non, nañu na mbëri xoolal seen bopp. Xaw ma dañoo ragal, xaw ma.
Non, man Père Abdou Bakhoum du ma rey quoi. Père Max sama xarit, maa ngi lay ziaraat. Père Max nga ni Père Max, kon tey sama kaata woon mën naa dem def médical.
Dañ lay tooñ witi ko.
Mais tey soo ma kaata woon mën naa dem def médical.
Da lay door pes, moo lay pes de. Bu paree bànn biiram ne da nga ko wéq wala yaa ko sànni birig mu pes la.
Ñaari mbëri ñi ci digg géew. Père Max, Yàlla sa jàmm yàgg. Yàlla may la gudd fan ak wér, Yàlla aar la sàmm la. Man dama laa bëgg. Munuma ci dara. Billaahi munuma ci dara, dama laa bëgg. Yàlla yow xam nga ni sax dama laa bëgg.
Maa la wax loolu de. Réew mi daa yàqu. Gars yi dañ lay tooñ. Dañ lay tooñ de. Waa ji bi mu ne bi muy servi tuuti rek tuuti ñeex laa laal ci mbubu buur bi. Buur bi ne rey leen ko. Mu jël palaatu soos bépp xëpp ko buur bi. Buur bi ne ko mais yow nga taxal ma tuuti. Ma ne nañ la rey, mu ne waaw yow buur nga. Soo ma taxalee tuuti ma reylu la. Dañ naan da ngaa soxor. Su ma la xëppee lépp nag dañuy xam ne lii jar na rey. Mu ne ko yaa rey tooñ te rafetu lay. Daal ne baal leen ko.
Oh Père Max ndeysaan. Ndeysaan. Combat spécial. Petit Lo bu Rock Énergie ak Bébé Garga bu école de lutte Balla Gaye ñoo nekk ci digg géew bi. Ndeysaan Petit Lo ci victoire la jóge. Bébé Garga su ma juumul ci défaite daa mel ni la jóge. Dañ ko daanoon. Waaye ci défaite la jóge. Ndeysaan mu nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar kan moo ko daan? Ndeysaan Bébé Garga.
Iba Mar lañ ko daanee.
Sama cadreur bi nee na ma Iba Mar lañ ko daanee.
Zarko ak Baye Mandione.
Ci diggante Zarko ak Baye Mandione la bëre woon.
Bébé Garga bi waaw.
Moom Bébé Garga. Nee na
Bu écurie Boy Niang.
Nee na Rambo bu écurie Boy Niang moo ko daanoon. Ndeysaan kii di Petit Lo moom it ci victoire la jógee fii ci arène nationale. Mu nekk journée boo xamante ni Siteu ak Papa Sow la woon. Ndeysaan arbitre bi mi ngi leen di xool ba xam niin nañ wala niinuñ. Mais Père Abdou Bakhoum, ñoom ñaar nan nga leen gisee? Ñu bari ne Modou Lo ak Balla Gaye moo ñëwaat, ndax kii doomu Modou Lo la, kii Balla Gaye, école de lutte Balla Gaye la nekk.
Waaw, xam nga Waaw, mais loolu moo jaadu. Xale yi dañoo war di bëree ci écurie yi nga xam ne yi dañu am tout le temps dër bi, dañoo war di bëree parce que loolu mooy neexal làmb. Te mu yem nag ci dër bi rek, bu ñu bëree ba pare ñu bañ ñu xuloon sànnante xeer ak xeexoo ak yooyu, loolu rafetlu wuñu ko ndax xale yi ñoom lii mooy seen banque. Ku ci bëriwul sa morom doo am xaalis. Donc li nga xam ne moo ci gën a neex mooy suñu bëree, dama jàpp ne da nga war a jàpp ne combat bi li tax ñu war a bëre mu war a neex mooy ñaari mbër yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo leen seq ñoom ñaar, seeni combat tout le day metti. Kon ñoom seeni mbër dañu ko war a jiix ci xeex ak bëre bu sax saq boo xam ne bii ñaari mbër yu mag yooyu seen xel day nekk ci ñaari mbër yu ndaw yi. Loolu kon ci li nga xam ne li daal la ñu gis ñoom ñaari mbër yi, jàpp naa ne ci kattanu Yàlla li koy neexal mooy ñoom ñaar ñu xeex, te position bi ñu taxawee nii yaakaar naa dinañu xeex.
Arbitre bi mi ngi leen di wax, Tidiane moom mooy arbitré, mi ngi leen di wax li làmb bañ ak li làmb nangu. Ndeysaan mi ngi leen di wax coup de sifflet bi moo leen di boole, moo leen di tàkkale. Laaj na arbitre de touche bi, laaj na Petit Lo, laaj na Bébé Garga, laaj na arbitre sifflet na ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Bébé Garga bu école de lutte Balla Gaye ak Petit Lo bu Rock Énergie, nekk doom ci ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Mbokk yi, Bébé Garga ci défaite la jógee, kii di Petit Lo ci victoire la jógee. Ñaari xale yi ñi ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan Bébé Garga, école de lutte Balla Gaye ñoo ko ëmb indi ko. Gis naa fi Fils de Balla, gis naa fi ki nga xamante ni moom mooy Lamine Faye, gis naa fi ki nga xamante ni moom mooy Mbës, ñoom Gakou de, ñoom Youssou Ndour ñoo ko ëmb. Kii di Petit Lo, waa Rock Énergie yëpp a ko indi. Nee naa leen ñii indi papaam ñoo ko indi, kii ki indi Balla Gaye ñoo ko indi. Mu nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar ku ci daan dina am fu mu la mën a yóbbu. Ñoom ñaar ñi ngi ci digg géew bi, ñi ngi lewtoo, dara xewagul. Petit Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Garga ñi ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan waaye dama naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Khady Faye nekk ki nga xamante ni kenn du ko présenté ci lamb, nekk journaliste boo xamante ni def na fa lu ne. Mën nañoo wax ni ñu ngi koy jaale ki nga xamante ni mooy papaam bi nga xamante ni moom moo génn àdduna, di koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, di ñaanal ñëpp fu mu fa fekk. Ndeysaan Khady Faye ñu ngi lay masaw. Kon li ma la wax rek nee naa la ku ko dundul mënu koo xam. Ndeysaan di jaale ñëpp. Ndeysaan li may wax rek nee naa Yàlla dee la njëkk a bind ko dund, Yàlla na la Yàlla may xolu muñ. Khady Faye di la wax tamit suñu bébé boobu mi nga xamante ni moom mooy juddu. Ndeysaan yal na ko Yàlla may wér, Yàlla may ko gudd fan. Waaw, Yàlla may ko wér bañ koy muur muy sëyi, macha Allah. Waaye Petit Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Garga ñu ngi ci digg géew bi. Petit Lo, Bébé Garga, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Petit Lo mbokk yi moo ñu woon droite, Bébé Garga moo ñu woon gauche. Ñoom ñaari ñi ngi lewtoo, kenn ku nekk combat bi am na fu mu la mën a yóbbu. Petit Lo mi ngi def ay déplacement, Bébé Garga mi ngi koy topp mais attentivement. Ndeysaan ñoo tolloo taxawaay, mais su ma juumul Bébé Garga est-ce que xawul sàcc tuuti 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 doole ah. Ndeysaan Petit Lo bu Rock Énergie ak Bébé Garga bu école de lutte Balla Gaye, combat bi mënul yam, mënul yomb. Tidiane mi ngi wax ak ñoom, Père Max nee na avertissement verbal. Mais Père Abdoulaye, Père Abdou Bakhoum, ñoom ñaar déplacement yi ñuy def nii pour lan la?
Non, déplacement yi renforcement observation la, mais renforcement bi ni ñu koy defee baaxul, ndax yi nga xam ne ni ñuy déplacé woo latéralement bi ñuy déplacé woo dafay juyoog bëre bi ñu war a bëre ñoom. Ndax bu fekkee ne ñoom dafa latéral, da nga war a chercher seen ñaari pieds yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo, parce que kii dafa teg pied droit, kii teg pied gauche, kii teg pied gauche. Normalement ci yoon Dafa moom mooy Bébé Garga, moom dafa war am xeex boo xam ne bi ñaar loxo la war a xeexee, ndax itam ñaar loxo am na droit xeexee ñaar loxo. Ki nga xam ne pied droit la, bu fekkee ne du gaucher, mën na xeexee ñaar loxo, parce que droitier rek la mën a lagaase. Gis nga ko, moom lay ming bi ci des mooy mën day jàpp rek. Mais ki nga xam ne te pied gauche daa war a gauche gauche droite bu jub xocc ba pare. Bu fekkee ne kii gis na ko, droite bi jóg, war naa jóg ak moom, bëri seeg moom.
Ñoom ñaar, est-ce que kenn ku nekk li nga teg xawul jeune sa morom?
Waaw, parce que ki nga xam ne ki mooy pied droit bi, ki teg pied droit bi mën na empêcher ki nga xam ne dafa teg pied gauche. Mais ki teg pied gauche itam, normalement ci yoon bu ñu ko empêcher pour mu xeex, day jafe pour ñu jàppante ñoom ñaar, parce que il faut nga dëggu pour mën a jàll daje gaayen bi. Mais bu ngeen dëgguwul yoon ñaar rek, déplacement nii ngay di mujj def. Te la preuve mooy bu arbitre bi dellusiwaatee, daf leen di avertir.
Merci beaucoup, Père Abdou Bakhoum. Ndeysaan, Petit Lo ak Bébé Garga. Petit Lo, Bébé Garga. Petit Lo dafa mel ni dafa bëgg a dem. Saaxi fekk ju kenn. Père Max loolu lay wax de. Oh, jël na ko Bébé Garga, jël na tànk bi. Petit Lo, Bébé Garga. Oh, takk na ko moom Petit Lo, da ko doon xaar mu ñëw. Waaw waaw, tuur na ko. Waaw waaw, Petit Lo, Bébé Garga. Petit Lo daan na ko. Petit Lo daan na Bébé Garga. Xoolal, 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 xoolal Petit Lo, xoolal Petit Lo. Petit Lo daan na Bébé Garga. Oh, Petit Lo daan na ko, daan na ko jël bu rëy ba amul benn werante, ndax Petit Lo da ko doon xaar. Père Max da ko doon xaar.
Jël bi rëy na.
Petit Lo doon xaar.
Non, da ko nat mu song ko song bu jekk, mu rasu. Mais ba mu rasoo yemu ca, dafa rasu dëbb ko sol, xalab ko, jalgandalu yéeg ko, mu def quatre appuis, arbitre sifflé, mu déposé ko. Jël bi rëy na.
Jël bi rëy na ndeysaan, Père Max. Petit Lo daan na Bébé Garga. Petit Lo daan na Bébé Garga. Mais Bébé Garga lan moo ko daan ni mu bëree?
Mais daal li ma leen di wax mooy ngeen mën ko dégg. Petit Lo mbër la.
Mbër la.
Waaw, mbër la.
Fadam nee na Petit Lo mbër la, nañ ko bàyyi xel. Ndeysaan, xoolal ma lii, ñëw na di waxtaan ak moom Petit Lo. Non, day compétir, day dugg ci mbapat yi, dem ci àll bi. Aha,